Non, ndogu bi dafa nar a neex tey.
Ma def sa grilled shrimps.
Ah, yow mbay mi tey dina kontaan de.
Yow nag.
Ah kay.
Xam naa.
Non, man suma bos leer na ma.
Seafood.
Xam naa danga ko surprise yéegu ko.
Yeah.
Ah, nga bandi nag. Si.
Ma la faale, yow tooñ rek ngay def.
Waaye yow Aida, bëggoon naa ñu waxtaan tuuti.
Ah, all right.
Xam nga yéena yi ma xam ko nu ba la ko, loolu dafa xaw a doy waar. Waaw.
Mbaa dafa am ku la feeñu si?
Teyal.
Ah, ok.
Teyal, baax na. Xam nga Rohey?
Rohey. Rohey ma xam bari nañ de.
Waaw, ban déedéet, déglu, kii Rohey Camara la tudda.
Rohey Camara.
Waaw, léegi to keep a long story short, ay danoo bëgg ngay gën a bàyyi sa xel.
Ci lan?
Man mënuma laa xeeb, but dégg naa ne Rohey dañ ko takka bu yàggut, te ku ko takka Mbay la tudda. Ma jaaxle nag parce que description bi ñu ma jox yépp Mbay la.
Non. Mbay. Non, non, non. Ah, Mbay yu nekk si dëkk bi bari nañ anyways.
Aida, da nga dal xel de.
Suma Mbay. Not do that to me.
Déedéet, teyal. Dañ ma ne Rohey, te yow bu ma fenut mos naa dégg nga wax ma benn Rohey bu Mbay bokkal la.
Waaye Mbay cousin sam yu tudda Rohey dañ bari.
Aida, Aida, góor yi tey jaruñoo óolu de. Aida, man daal su ma sañoon nga bàyyi sa xel.
Ses. Mbay. Gambia bu tuuti bii. Non, munta def man lu ma munta am. Gambia dafa tuuti torop.
Boy, at times danga dee naïf de. Yow man dama la di, man danga ma dee jaaxal Aida. Aida, mën loo jóg rek xuli sa bëti xool lii xew ci kër gi. Say nekk nga toppam naan ma sëy, sëy, sëy. Lu lee tax may bàyyi suma xel bi? Góor yi tey dañ jara óolu.
Kot nga suma feeling bi yépp sax. Non, lii mënta nekk. Suma Mbay man.
Babes. Waa lu xew? Yow maa ngi wax ak yow rek.
Rohey ñëwoon na fi.
Rohey. Ban Rohey?
Rohey Camara.
Kan mooy Rohey?
Rohey bu sa nijaay, Oncle Tidiane. Xanaa kay ay wax day leer.
Waa léegi yow man maa ngi ñëw fii nii. Offerloo ma dara. Naka job sax waxuloo ma ko.
Lu tax man ma laa offer dara? Yow yelloo loo ko, Mbay. Mbay, yow yaa bon.
Aida, lu xew?
Mbay, yow yaa goradi. Yow yaa soxor.
Wa, kaay ma wax la. Kaay
Bu ma wax dara. Amuloo dara loo ma war a wax. Mbay, yow yaa yées. Man ngay gasal pax.
Hey, xoolal, man duma sa morom laa wax.
Amul duma sa morom, Yow Mbay, man ngay takkal wuja.
duma sa morom, toogal.
Yow yaay kan ba kenn du la wax dëgg?
Xanaa duma góor?
Xanaa doo góor?
Ah, amuloo right am yeneen jabar.
Amuloo right pour am.
Yow yaay kan, Aida?
Lu tax waxuloo ma ko? Lu tax waxuloo ma ko, Mbay?
Léegi man dama la war a taal.
Waaw.
Su ma am jabar dama la war a taal.
Man sa aawo laa.
Besi lan?
Besi la xamuloo. Mbay, yaa ñàkk a jom, yaa ñàkk a fula. Xamoon naa ne Oncle Badou ñëwam bii nii fii si biir kër bi du jaama. Waaye di nga ko gis yow Mbay. Yow Mbay, maak yow depuis ba nga nekkul dara ba léegi nga bugg a ekkati tànk nga ne man ngay yab. Yow Mbay, who do you think you are?
Kay ma wax la.
Hey, ma laal.
Ma ne déglu ma wax la suma rakk ji.
Du ma la déglu.
Man fii nii man maay sa jëkkër, déglul, da nga am pour déglu ma lu ma wax. Yaa ngi dégg lu ma wax? Ah? Yow te dama la takka si farata Yàlla ak sunna si Muhammad indi la si kër bi. Ah? Xanaa du ma julit? Aw ma right takka sa morom indi fi keneen ak keneen. Ah, su ma neexee ba foo.
Wala nga déggu. Ku dem kilifa bu nekk, bu nga nekk kilifa da ngaa déggu.
Aida.
Yaa ñàkk a jom.
Maa takka Rohey. Maa tey.
Kii dama ko abal kenn.
Waa man, waa tax suma kër jàmbur bi yee. Ah, Xam góor yi dañ doy waar. Mbay daal lu mu ci fekkee góobee ko. Ah, akara daal nag moom boo ko buggee da nga am pour ñeme kaani di. Ah,